Bismillahi rahmaani rahim. Seen jataayu miraas, ci suñ jataay yi paase junjoon nañu ne léegi ñu jeexal bunt bi ñu nekkoon di alfurud al muqaddara fi kitaabillah, muy bunt bi doon jox nit ñi cër yi leen suñ borom subhaanahu wa taala sédd ci alquran. Waaye ñu waxoon ne duñu jeexal bunt bi te jëluñu yenn masala yoo xam ne mooy complété bunt bi. Mu bokkoon ci masala yooyu al umriyataani wala ñu ko alxarawaani. Mu bokk ci itam àtte yi nga xam ne dafa yitteel ñi nga bokkal ndey kese. Waaye mu bokk ci tey suñu masala bi ñu jël di masalatul kalaala. Alkalaala ci miraas, suñ ko waxee mooy man laa waalida lahu wala walad, mooy nit ku génn àdduna, bàyyiwul baay, bàyyiwul yaay, bàyyiwul doom ju góor, bàyyiwul itam doom ju jigéen. Kooku la ñuy tuddee kalaala. Miraasam nag, suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko détaillé ci suuratu Nisa: wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan aw imraatun wa lahu axun aw uxt, fa li kulli waxidin minhuma sudus, fa in kaanu aksara min dalika fa hum surakaau fi sulus. Suñ borom ne bu nit faatoo nekk kalaala, muy bàyyiwul baay, bàyyiwul yaay, bàyyiwul doom góor wala ju jigéen, bàyyi benn frère wala benn sœur, suñ borom subhanahu wa taala nee na benn frère, bu dee benn frère la, un sixième lay doon, bu dee benn sœur itam un sixième lay doon. Fa in kaanu aksara min zalik, bu dee ñaari frère wala ñaari sœur wala benn frère ak benn sœur, almuhim na ëpp kenn, suñ borom ne fa hum surakaa'u fi sulus, ñoom ñooy bokk loolu nga xam ne mooy sulus ba, muy un tiers. Àtte boobu nag suñ borom subhanahu wa taala wax, borom xam-xam yi bi ñuy firi aaya bi dañu ne suñ borom subhanahu wa taala bi ci jublu awlaadul ummi, ñi nga bokkal ndey la ci borom bi subhanahu wa taala jublu, ndax ñoom ñooy ñoo xam ne suñ nekkee kenn un sixième la ñu doon, suñ nekkee ñaar wala ñett un tiers la ñu doon. Misaalum loolu, bu nit faatu woon bàyyi zawja, muy nit faatu bàyyi jabar, ak ax li ummi, muy frère bu mu bokkal ndey kese, wala uxtu wala sœur bu mu bokkal ndey kese, wala sœur bu mu bokkal ndey kese. Jabar, frère boo bokkal ndey kese ak sœur boo bokkal ndey kese. Jabar moom xam nañ li muy am, muy un quatrième tiers. Frère bi nga bokkal ndey kese un sixième lay doon ndax kenn la. Bu dee sœur bi itam un sixième lay doon ndax kenn la. Suñ nekkee ñaar nag, masalan ñaari frère yu mu bokkal ndey kese wala frère ak sœur ñu nekk ñaar, borom bi ne fahum surakaa'u fi sulus. Su boobaa dañuy jóge ci un sixième daal di ñëw ci quart, ñëw ci tiers, muy buñ xaajee alal ji ñetti xaaj. Lii mooy nit koo xam ne dafa génn àdduna, bàyyiwul kenn ku dul frère wala ay frère yu mbokkal ndey kese wala sœur yu mbokkal ndey kese. Léegi nag su fekkee ay frère la wala ay sœur yoo xam ne dafa bokk ak ñoom ndey ak baay wala mu bokk ak ñoom baay kese, booba ñoom niñ doon donnee rek noonu la ñuy donnee. Jiitu na ci suñu masala yi ñu gis donnuk frère yoo bokkal ndey ak baay wala frère yoo bokkal baay kese. Masalan bu nit faatu woon bàyyi jabar, masalan jabar ak uxtu shaqiqa, muy sœur bu mu bokkal ndey ak baay, sœur bu mu bokkal ndey ak baay, su boobaa sœur bi nga bokkal ndey ak baay moo ci alal ji lay doon. Su dee sœur boo bokkal ndey ak baay mu ànd fi ak frère boo bokkal ndey ak baay, su boobaa ñoom ñaar dañuy ànd doon alal ji. Li zakari mislu hazzil unsayayni, góor ñaar, jigéen jigéen benn. Même chose su fekkoon du ñu bokkal ndey ak baay waaye baay kese nga bokk ak ñoom. Su dee baay kese nga bokk ak ñoom ñu nekk sœur, benn sœur, un moitié lay doon, moitié lay doon. Suñ dee góor ak jigéen ñu àndandoo doon li des ci alal ji. Loolu bu fekkee ay frère lañ wala ay sœur yoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, noonu lañ leen di miraase. Loolu mooy miraas moo xam ne dafa aju ci alkalaala, muy nit koo xam ne dafa faatu te bàyyiwul baay, bàyyiwul yaay, bàyyiwul doom du góor wala ju jigéen. Loolu mooy suñu masala tey bi, insha allahu taala. Képp ku ci am question mën na jokkoo ak ñun ci suñu numéro WhatsApp wala Telegram 77 634 77 29. Barakallahu fikum jamian.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.